Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme. Mbokku téléspectateurs yi itam, tey dañuy rek dugg directement tey fekk si waat nag borom xam-xam, yaakaar naa duñ leen ko présenté, di Serigne Bara Segnane borom Barxut fii ci diwaanu Sacré-Cœur 3. Ñu bëri itam xam ko muy jëflante ki itam doomu aadama, waaye tamit yor xam-xamu mag ñi itam buñ koy dégg saa su ne itam xol day sedd ci wàllum xam-xam bi nga xam ne moo ngi koy laabe biir di ko jëmale ci askan wi. Serigne Bara Segnane borom Barxut, ñu ngi bég ci yow di la santaat bu baax. Yaakaar naa sa digganteeg Jàmm ji info kenn dootu ko naataamle ci weeru shahru ramadan al mubarak. Di la wax asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaxa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadri miqdaar alazim wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwata illa billahi allah aliyul azim. Yaa himmata cheikhi uhduri lana bi hada almahdari wal taxtafi bi nasratin taati lana bi safar. Badaxtu bismillahi ruuhi bihi ihtadat ila kasfi al asraari bi baatini intawat. Ilahi laqad aqsamtu bi ismika daiyan bi aajin mawujun jallaha fatajaljalat bi samsamin tamtamin bi arfin mutalsamin bi mihraasun mihraasun bi naarun uxbilat afilli min al anwaarin faydan mushriqan ali wa ahyal mawti bi qalbihi taytawat ala wakisni ya rabbi haybatan wa jalalatan wa kufa asan ahdaay ani bi xalamat. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Mouhamadou Mountakha, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaare bu baax te di la ndokkeel te di la wax dalal ak jàmm, di ñaanal Yàlla site bi nga xamante ni mooy Jàmm ji info, nga xamante ni moom suñu site la. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def barke, Yàlla yëkkati ko te taawul la ko. Lépp loo xamante ni xéewal la ak sutura rek, yàlla na la ko ci Yàlla defal. Fi ñuy dégg télé yeeg yëpp, Yàlla nañ la fa dégg ci barke alxuraan. Ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal, macha allah. Alhamdulillah.
Jërëjëf Sëriñ Bara Segnane borom Baraxut. Suñu toogee ak yow rek, yaakaar naa ni itam ci xam-xam rek la ñuy wax, te itam loolu la askan wi di dund. Sëñ Bara, mu mel ni da ngaa lëlu lëlu bu yàgg boo xam ne ci wàllu tey waxtaanee li nga xamante ne xëy na ci wàllum lasraar, ci wàllu mbiru doomu aadama dëgg dëgg dëgg, ci wàllu secret bu ñu koy wax muy baatin. Sëñ Bara, tëju bu yàgg bi mu mel ni da nga nekkoon ci liggéey lu yàgg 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 naa la sax yittoo ci askan wi ak li ñuy dox ci wàllum Jàmm ji info ci wàllum actualité, mais yaa ngi tëju woon. Tey nag mu mel ni yaa ngi soog a ubbi. Ana lan nga indil askan wi? Waaye itam bëgg naa ñu waxtaan ci tey xam-xam boo xam ne ku déglu tey da nga dégg.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax rek, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax nag ni nga ko waxee, am na xëy na tëju nañ ci génn ci site yi wala tëju nañ ci génn ci télé wala rajo wala leneen, mais tim ñi ngi nekkoon ci suñu biir kër di am ay liggéey yoo xamante ni liggéey yu am solo la, yoo xamante ni tey yaakaar naa ne li mu jur kenn ku nekk gis na ko, àdduna yëpp gis nañ ko. Te li ko waral yëpp rek mooy ni ma la ko waxee woon ci sargal bi rek, mooy xam-xam mooy lépp. Te dama la wax ne la àdduna xam-xam rek moo ko mën a defar, amul leneen lu ko mën a defar lu dul xam-xam. Xam-xam boobu nag Yàlla daf ñu ci nattu, ñi yàgg ko topp, yàgg ko gëstu, suñu temps yëpp ñi paase ko ci. Xam-xam boobu nag mun naa wax ne moom lañ togg tey ba mu ñor, ñi yàq ko pour ñëpp man ciy jëriñu. Te olof day wax ne togg, nit ki bu ci xasee togg ba pare rek, bu ko yàkkee moomatu ko. Kenn ku nekk yaay lekk ba suur rek, kenn ku nekk yaay jël li ngay lekk rek, mais ki ko togg moomatu ko. Kon xam-xam boobu ngay wax te nga xamante ni moo waroon ñu lëlu lu yàgg, muy lu jëm ci wàllu siiñ yi, xam naa dinañ ci ñëw ci wàllu xam-xamu baatin. Mu nekk xam-xam boo xamante ni xam-xam bu piir la nag, ndax booy xool bi ci Yàlla di wax ci alxuraan daf ci gëñ. Yàlla bi muy wax ci wàllu biddiw dafa gëñ.
Te damay wax ne doomu aadama rek lu mu wax bu ko gëñee nga gëm ko, astumala ak yàlla mi nga xamante ni yàlla mu màgg la. Te booy xool tim yàlla bi mu koy tudd ci alxuraan tim daf ko tuddee lu màgg. Waaw, daf ko tuddee lu màgg ne bu ngeen xamoon lii may gëñ nii lu màgg la. Loolu nag ñun ci lañ dem gëstu, yàlla def ñu yàgg ciy gëstu. Mun naa wax ne lii xëy na da di léegi la feeñ, mais lu jiitu 20 at ci ginnaaw liñ ci doon def gëstu. Di gërëm nag ki nga xamante ni yàlla def na ñi jaar ci loxoom mu teeti ni ci lu bari ci xam-xam bi, muy Oustaz Saïd Gaye bu Mara. Suñu sëriñ la, mu ngi dund ba léegi, ñu ngi koy ñaanal yàlla fan wu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram. Bari na lu ñu xam ci lasraar wala lu ñuy wax nit ñi di ko yéem, fekk moom moo ñu ko jàngal. Te tey jii bu yàlla defoon ma yóbbu la ba foofu, ma ne la moo nekk nii, doo ma déedéet, danga naan ma noonu du kii, ci oyof gi, ci lewet gi, ci mbaax gi. Jukko yooyu nag ñu nit yàlla dafa def ñu nàmp ko ci moom, mu nàmpal ñu ko. Jukko yooyu ba léegi moom la ñuy incarné suñu diggante ak jaam ñi. Mais daal loo ci mën a dégg daal, xam-xam la boo xamante ni képp ku ko topp doo gag, képp ku ko topp di nga jëriñu daal. Waaw, macha allah.
Jërëjëf sëriñ Bara Segnane borom Barxut, ubbi bi am na solo. Yaakaar naa ne mbokku téléspectateurs yi nga xaar nag sërike bi nga xam ni dañ ko indil mbokku téléspectateurs yi. Sëñ Bara, mu mel ni tey dañuy ñëw ci spécial Burji. Burju buñ koy ñëwee rek mooy lépp li nga xam ne dafa soxal doomu aadama, moo xam ci wàllum dundinam. Burju bi nga xamante ne wax nga ko léegi si côté biddéew, tamit téere yi nga xam ne tey mool nañ leen, nga xam ne tey yaakaar naa ku ko gi am rek yaakaar naa jarul ngay dem fenn. Sëñ Bara, burju doomu aadama ban njariñ dëgg-dëgg la mën a def ci moom ginnaaw ñuy ñëw ci téere yi?
Waaw, burju doomu aadama mooy sàmburu doomu aadama. Xam nga nit boo koy seet, ñun ñëpp bu ñu tëju woon ci néeg nga ñuy seet, nga ne man de sëñ Muntaxa laa bëgg a gis, ñu ne mu ngi chambre 4 wala mu ngi chambre 6, boo demee da nga ko fay fekk. Bu la ubbilee lépp loo bëgg a gis ci néeg bi da nga koy gis. Loolu mooy burju. Burju mooy sàmburu nit ki. Tey bëri na looy wax nit ki loo xamante ni da nga dugg ci burjum, ndax nit ki boo duggul ci burjum, boo xamul burjum, munoo ko, mun nga ko seetal, mun nga tànde ba gis, mais li gën a wóor mooy nga dugg ci burjum. Xam nga tey misaal bi ma koy misaalee mu ngi mel ni baari ñindi bi nekk ci buntu magasin bi di yenu ay saako. Est-ce que bokk naa ki nekk ci biir di jaay ay détails? Kooku boo ñëwee moo naan la lii lii lay jar, lii lee lay jar, lee lee lay jar. Loolu mooy burju. Booy xool bi yàlla di wax burju ci alxuraan, daf ko tuddee saar. Xam nga am na saar wu tudd burju, muy suratul buruj. Suratul buruj mooy saaru burju bi. Yàlla commencé saar wi ci ngëñ wa samaa saatil buruj. Boo xoolee ci wàllu burju la yàlla di gëñ. Burju nag, c'est-à-dire lépp doomu aadama mu ngi foofu. Lépp loo bëgg a xam ci doomu aadama rek, boo demee ci burjum di nga ko fa fekk, ci wàllu couleuram, ci wàllu saraxam, ci wàllu lépp loo xamante ni comportement am, moo xam wi xam la, moo xam naqari deretam la, moo xam neexam la, moo xam lewetam la, lépp loo xamante ni ayub la, boo demee da nga koy fekk ci biir. Loolay tax boroom xam-xam bi dafa waxoon, Abu Mahsarul Fulki, moom it nga xam ne liggéey na lu bari ci wàllu xam-xamu burju, daf ne moom li mu xam ci doomu aadama bu ko waxoon ñu rey ko. Waaw, moom loolu la wax, nee na man li ma xam ci doomu aadama yëpp su ma ko waxoon ñu rey ko, mu ñu rey ma. Loolay tax léeg-léeg da ngay expliquer benn nit wala ngay expliquer ci benn signe, nit ñi dañ lay woo naan la noo man dafa mel ni ki bi ngay wax da nga ma tiim di wax. Ma ne la dama dugg ci sa chambre. Nit ki nag boo duggee ci chambre am, lépp loo ko wax rek day fekk moom loolu lay dund. Moo tax boo ko xoolee léeg-léeg ñi mën a xoolal nit ki ci ñetti étape. Étape bi ci njëkk mooy maadiyan, mooy nga mën a wax nit ki lim paase. Xam nga nit ki boo ko waxee lim paase rek mun na la gëm ndax dund na ko ba pare. En plus ti mun nga ko wax xaaliyan, mooy li muy dund actuellement nga mën ko ko wax, mais mun nga ko wax te mustaqbil, mooy avenir bi, mooy li nekk ci kanamam te ñëwagul. Moo tax ñett yooyu yàlla dala ci may sens ba nga xamante ni saa boo duggee ci chambre nit ki rek mën nga ko xoolal ñett yi, te ñett yi rek la nit soxla. Lim paase nga wax ko ci dara pour confirmation, li muy dund nga wax ko ci ba tey pour confirmation, li nga xamante ni moom la dëgmal tim nga wax ko ci. Nit nag nga wax ko ci lim dëgmal mu gëm ko yombut.
Moo sëñ Bara, looloo tax parfois nga xool nit ay mbiram, comme nga dugg ci chambre am, mu ne yow ne gis nga ma carrément, boo ne yow gis nga ma mooy confiance am na, sëñ Bara.
Bien sûr, loolu mooy boo ko xoolee, ndax nit saa boo ko waxee lu méngoog li muy dund rek, honnêtement dafay nangu ne lii la. Beneen bi ci topp tim, léeg-léeg nga wax nit loo xamante ni lu dukkagul la, mu dem ba gis ko.
Jàllar bi ko woola ne la lii ak lii yow yaa ma ko waxoon. Te bëri na lu ci am, bëri na ñu ñuy woo naan ma ah man de lii yaa ma ko waxoon, lii yaa ma ko waxoon, lii yaa ma ko waxoon. Ma ne leen pourtant da ngeen bëgg ay seet rek, mais seet moom souligner la d'accord, mais nit ki dama jàpp ne nit ki boo xasee xam burjum, yoon yi nga mën a jaar pour régler ko dafa bëri trop. Yow am na ci témoin yoo xamante ni yow yaa ko fekkee, am na ñoo xamante ni tey lu bëri wax nañ la ko, te loolu lu bëri ay firnde yoo xamante ni firnde yu wóor la. Mais daal ci gàttal moom ilmul buruj mooy xam-xam bi nga xamante ni mooy xam-xam bu wér. Xam-xam la boo xamante ni képp ku ko topp jëriñu. Xam-xam la boo xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga di teel di livrer wu. Maanaam man tout le temps damay wax ne booy ànd ak man, man dama lay teel a livrer. Teel a livrer mooy dama naan la lii ak lii nii lay demee, lii ak lii nii lay demee. Bu ko defee yow nga teel a livrer wu xam ne lii ak lii. Beneen bi ci topp tim ci wàllu xam-xam boobu, dafa nekk xam-xam boo xamante ni foo mën a nekk ci àdduna mun nga ci orienté woo. Ndax dañuy wax ne biddiw ñett tax yàlla bind ko, ñett moo tax yàlla bind biddiw. Biddiw bu njëkk bi, wa ja'alnaha siinatan li naasirin, yàlla nee na biddiw yi étoiles yi dama ko bind pour mu nekk taar. Comme ni ngay solee yére daamee ne ko mu nekk taar, nee na yàlla nee na noonu la ci asamaan, mooy wa sayannaha li naasirin. Beneen bi ci topp mu ne dama ko bind tim wa hifsan min kulli saytaanin maarit, mu nekk tim protection. Kon boo xoolee taar la mais protection la. Ndax li tax mu nekk protection mooy amul benn jinne wala benn shayatin boo xam ne mën naa am accès ci kaw asamaan lu dul biddiw yi dinañu ko dàq. Loolu la alxuraan jàngale. Mais bi ci gën a am solo mu ne wa alaamatin wa bi najmin hum yahtadun. Maanaam beneen bi ci topp te mooy ñetteel bi mooy yàlla nee na biddiw yi dama leen def ñu nekk ay mandarga pour ngeen mën ci orienté woo. Est-ce que xam nga ne ci xam-xamu biddiw rek ci nga mën a xam ndax sëñ Baara mii mun ngeen a def wala munu leen def? Ci xam-xamu biddiw rek ci ngay xamee yow place bi nga nekk ndax foofu place boobu ndax dina dox wala du dox. Ci xam-xamu biddiw ci nga xamee mën a xamee ndax nit ki métier bii mu jël def ko mu nekk métier ndax dina dox wala du dox. Am na ñoo xamante ni dañuy nekk ci métier fekk métier bi ñu nekk seen ennemi la. Xam nga métier day nekk ennemi, day nekk noonu. Waaw, mooy noonu. Dafa am métier yoo xam ne sa métier noonu lañ. Maanaam tey nga dee ci wala nga am ci gàllankoor bu métti wala nga am ci tolof tolof wala nga dugg ci prison sax mën na ci am. Ndax métier bi c'est une ennemi, noonu la. Noonu la. Léegi nag loolu li la koy xamal moo xam-xam bi moo la koy xamal. Moo lay xamal métier bi ndax baax na ci yow wala baaxul ci yow. Ndax yow militaire nga war a def, ndax yow santé nga war a def, ndax yow chauffeur nga war a doon, ndax comptabilité nga war a doon, ndax banquier nga war a doon, ndax Senelec nga da nga war a liggéey ci courant. Yooyu yëpp lii moo la koy décortiquer. Moo tax daf da nekk métier boo xam ne daf lay jox orientation. Moo tax damay wax ne nit ku nekk war nga koo fexe xam ci dara. Ndax li tax xam nga nit temps dafa cher. Am na ñoo xamante ni passé nañ seen temps ci benn branche nekk fa plus de 10 ans ba léegi mënuñ ci am njëriñ. Am na ñoo xamante ni seen métier wax la, seen métier wax la buñ ci nekkee. Moo tax léeg-léeg ngay gis nit ñëw nekk ci benn métier, maanaam du ci am benn carrière bu yàgg sax yàlla ubbi ko ci, fekk loolu dafa compatible ak moom. Mbir bu compatible ak yow rek pour nga réussir ci dafay yomb. Mais bu nekkee mbir moo xam ne compatible ak yow, looluy tax ngay am tardement. Loolu tim dafay am ci nit ñi. Dafa am nit ñoo xam ne dañu compatible ak yow, même si say doom am na ñoo xam ne dañu compatible ak yow, am na ñoo xam ne compatible ñu ak yow. Am na ci doom yoo xamante ni boo ci taxawul pour ñu jëriñ la du yomb, ndax compatible ñu ak yow. Am na ci doom yoo xamante ni pour ñu safaane seen diggante dafay yomb. Mu ngi mel ni diggante pétrole ak safara. Ok, xam nga tàkk bi day gaaw. Looloy tax léegi nag loolu mooy xam-xam bi, mais gën na xóot yooyu yu bëri bëri yoo xamante ni mu ngi ci biir.
Jërëjëf sëñ Bara Segnane borom Barxóot, santaat nañ ko bu baax mbokku téléspectateurs yi, di leen xamal ne tey spécial waxtaan li nga xamante ni rek li aaju ci doomu aadama ci baatin. Dégg ngeen spécial burj yi nga xam ni daañ ko waxtaanee, waaye itam daañ ci fas yéene laabi biir askan wi. Sëñ Bara Segnane borom Barxóot, adresse bi rek Sacré Cœur 3 la, numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 617 18 33. Numéro boobu itam am na WhatsApp, képp ku ko woo rek jotoo ko, ndax ni ma ko waxee nag ku ñëpp soxla faw jafe-jafe daal di am. Waaye nag mbir mii mu wax tey li ñu fas yéene waxtaanee du mbirum làmbatu, waaye mbirum xam-xam la dëgg-dëgg, di mbirum baatin. Sëñ Bara, bëggoon naa xam ñaata xeetu burj moo am ci doomu aadama, waaye itam bu ñu paree du ñàkk nga ñu jël ci benn téere, maanaam ci livre yi nga xam ne mool nañ ko, moo xam bélier bi nga décortiquer ñu ko. Avant tout, ñaata xeetu burj ñoo am?
Waaw, burju yi ñu ngi nekk 12 burju. 12 burju ñoo am. 12 burju yi, bi ci njëkk mooy bélier, bi ci topp mooy taureau, bi ci topp mooy jumeau, bi ci topp mooy cancer, bi ci topp mooy lion, bi ci topp mooy verse, bi ci topp mooy balance, bi ci topp mooy scorpion, bi ci topp mooy sagittaire, bi ci topp mooy capricorne, bi ci topp mooy verseau, bi ci topp mooy poisson. Kon lii mooy 12 burju yi, mooy 12 burju yi yi nga xamante ni doomu aadama yi kenn génnut 12 burju yi yi. Kenn génn ko. Koo gis nag, lépp lu yàlla bind, dama ne lépp lu yàlla bind aalam bi yëpp yëpp génnul 12 burju yi. Waaw. Lii yàlla waxoon ne, yàlla dafa wax ci alxuraan ne inna iddata shuhur inda allahi isna ashara shahran. Yàlla nee na weer yi, mois yi, nee na 12 weer la. Ñi ne ko kañ? Mu ne yow ma xalaqa samaawaati wal ard, keroog ba ma bindee asamaan ak suuf ba léegi doo dégg 13 mois, doo dégg 11 mois, 12 mois rek moo am. Léegi nag moo tax 12 signes yëpp nag yàlla mu ngi leen tënk ci, mu ngi leen tënk. Kon 12 yooyu nag adduna bi yëpp yàlla mu ngi ko tënk ci 12 burju yi. 12 burju yi nag, bi ci njëkk mooy bélier. Boo xoolee bii, mbokk yi seetaan xàmme nañ ko, bii mooy téere bi nga xamante ni mooy pour bélier rek la. Bii mooy ñi nga xamante ni bélier. Bélier nag bu ñu ko waxee, élément la boo xam ne élément de feu la. Élément de feu bu ñu ko waxee mooy élément safara la. Waaw, boo duggee ci biir téere bi di nga fekk ci bélier bi yan yére la war a sol, wàllu couleuram bi ci njëkk, yan sarax la war a def, da nga ko fiy fekk. Mais itam da nga fiy fekk ay cuuraay yoo xam ne pour cuuraayu rawxaanam lañ, da nga koy fekk ci fii. Da ngay fekk ci biir téere bi itam bélier bi yan métier, yan activité la war a def. Di nga fekk ci bélier bi itam yan moo compatible ak moom. Am na lu ñuy tuddee ci wàllu burju lu ñuy tuddee baytul muwaasilaat. Baytul muwaasilaat bu ñu ko waxee mooy li nga xamante ni ki nga xamante ni boo àndeek moom daf lay yeggale fi nga jëm. Maanaam koo xamante ni tey boo àndoon ak mooy booy yóotu dara dafay gaaw. Xam nga dafa am ci jigéen ñi, damay wax ne gis nga relation bu la ci kenn nax, ñetti relation moo am. Nit da nga ko takk, fi nga yemoon rek nga yem, demoo dikkoo. Nit di nga ko takk, la nga mënoon mënatoo ko, baaxut. Nit di nga ko takk, la nga mënoon gën a yokku ba nga yeb say morom sax defee ne yaa leen man, fekk yow. Moo tax ñetti façon jigéen ñi rek ñoo am relation tim, ñett yi rek moo ci am. Ku taxawul fi nga taxaw yaa ngi dem wala nga wàññeeku. Léegi nag dafa am jigéen ñoo xam ne boo leen takkee wala relation yoo xam ne boo ci nekkee, moom la ñuy tuddee baytul muwaasilaat, mooy ñi nga xamante ni lépp loo bëgg a jot bu ñu nekkee sa wet mbir mi day yomb. Bélier bi am na koo xam ne moo compatible ak moom, te booy xool niveau bi day dem ba ay 95%. Xam nga 95% ñaata moo ci manqué? Pour 5 rek moo ci manqué. Ok, 5 yooyu boo defee ñaan day dem. Kon bélier bi am na yoo xamante ni si ñoo xam ne ñoo compatible ak moom. Tey bélier bi am na sacrifice yoo xam ne waru ko def ci dundam. Xam nga léeg-léeg da ngay feebar, nga dem nit xoolal ne la reyal xar wala reyal bëy wala reyal nag, fekk du loolu. Léeg-léeg bélier day tëdd gént, day gént, te gént saytaane daf ciy laxasuwaale, ndax gént lu am important la ci nit ki, ndax xaaj la ci nubuwa. Maanaam nubuwa buñ ko xaajoon 40 fois, benn xaaj bi gént. Te bul fàtte ne gént rek moo fi des ci àdduna loo xamante ni moom la yàlla wax ne lahumul bushra fil xayaati dunya. Mbégte bi gën a mag, cadeau bi gën a mag mooy gént. Xam nga léeg-léeg yow Muntaxa mën nga gént nit may la alal, nit di la jox alal, wala nit may la oto, ñu wan la ko de, mu waroon a ñëw, nga def sarax bi, lu waa ji na la mënatul nekk. Sarax bi moo ko dévier de. Pourtant gis nga ko, mais sarax bi moo ko dévier. Moo tax nekkul na nit ki loo fanaanoo bu bët setee rek da nga koy génnee sarax. Sarax dafa am yoon, dafa am loo war a saraxe. Bélier bi dafa am lu mu war a saraxe. Tey bélier bi bu géntoon tey boo géntoon nit dig la alal, wala nga gént gis alal, nga nekk bélier, nga wax ma ko, dinaa la wax sarax boo xam ne boo ko defee foo mënta jaar da ngay jot ci loolu.
Waaye itam mun naa la wax sarax boo xamante ni tey boo ko defee doo ci jot. Moo tax sarax dafa am solo. Moo tax boo xoolee téere bi li ci ëpp liggéey nañ ci ay sarax. Yan sarax nga war a mën a def. Bélier nag bu ñu ko waxee mooy ki nga xamante ni dafa judd mars ak avril, diggante mars ak avril ñu la ñuy tuddee les béliers. Waaw. Ok, dañu nekk élément yoo xamante ni nag gis nga élément bu nekk dafa bëri lu koy sonal. Élément bélier li koy gën a sonal mooy àndandoo, mooy rab. Waaw. Ndax ñoom ñooy premier élément de feu. Ñooy premier élément de feu. Xam nga lu tax di leen di sonal? Ndax wal jaano xalax naaw min naarin. Jinne ci safara lañ ko bind. Jinne ci safara lañ ko bind. Loolay tax ñoom affaire seytaane da leen di sonal. Boo xoolee bélier mystique gaawu ko jàpp. Bélier mystique nii liggéey ko nii ba jàpp ko yombul. Mais li ma la wax ñaar yi ñoom xam nañ ko. Bokk na ci li leen di sonal rab, bokk na ci li leen di sonal mooy erreur. Erreur ndax ñoom dañu nekk élément yoo xam ne dañu am fit. Maanaam dañu nekk élément yoo xam ne amuñ ragal, du ñuy ragal. Bélier du ragal. Ok, signes yooyu yëpp boo ñëwee ci biir liggéey nañ ko ci téere bi, boo ñëwee fekk ko ci. Yan suur mooy sa jour de chance. Am na jour yoo xam ne jour de malchance lañ ko tuddee ci yow, jour de mal yoo xamante ni baaxul. Am na période yoo xamante ni bélier bu ci feebar bu taxawul dëgg mun na dee. Maanaam dafa am mois yoo xam ne boo ci feebaree kooku risque la ci yow, danger la. Xam nga loolu dafay jot nit ki nga xam ko. Beneen bi ci topp tim tey nekkul ne chiffre yëpp nga mën a liggéey. Tey par exemple même boo demoon ci hôtel, yow sa bopp da nga war a xool chiffre yi. Buñ ne bii tam chambre 35 la, mën na baax ci bélier. Mais tey buñ ne bii chambre 35 la, baaxul ci ay poisson. Moo tax même chambre yi dafa am solo. Beneen bi ci topp, compatibilité dafay dem ba nga xamante ni même ñaar ñi nga xam ne bokkuñu signe, bu ñuy bokk di fanaan da ngay gis ne kenn ki day wéradi. Par exemple yow da nga am jabar mais bokku leen signe yéen ñaar. Tey li ma lay wax nii, li may wax nii, kenn ku nekk essayé ko. Jëlal, am na signe yoo xam ne boo leen boolee ci lal say doom, kenn ki da ngay gis ne saa bu yeewoo daf naan la sama bopp day métti, dama feebar. Yooyu yëpp dafay mat nit ki xàmmee ko. Moo tax livre bi képp koo xamante ni da nga nekk ci, da nga am njaboot, da nga ko war a am. Da nga ko war a am ndax bëri na lu lay arrivé. Kanaa xamoo nit ki bëri na lu koy arrivé mu defee ne mystique la, dañ ko liggéey, dañ ko def nangam, fekk dara du ci liggéey. Dara du ci liggéey. Kon nag da nga war a xàmmee li nga xamante ni liggéey la ak li nga xamante ni yow yaa ko def te xamoo ko. Xam nga nit ki lépp looy def da nga ko war a xam. Di def te xamoo moo gën a danger. Maanaam di def dara ba pare mais bi nga koy def xamoo ko, dafa nekk danger. Moo tax yàlla di wax ci alxuraan ne wama asaabatkum min musibatin mimma kasabat aydikum. Nee na doomu aadama kanaa xamoo ne lu la arrivé bul ci génnee sa loxo. Balaa nga tuumaal kenn, tuumaalal sa bopp ba pare. Ay lu leen mën a dal rek, nee na na ngeen bàyyi xel ne seen loxo mu ngi ci biir. Ok, yooyu dafay war nit ki pour nga xam ko. Loolay tax bii benn la ci muy bélier bi, mais am na ba 12 signes yëpp ñu ngi fi. Te lépp loo xam ne nii mu ngi ci bélier bi fii, mu ngi ci yeneen 12 signes yëpp. Waaw.
Sëñ Bara, rek xam naa ne ci ñaari simili daanaka waxtu bi sax ñuy dab nañu dina noppi. Xam naa mooy suñu dernière question, ndax gis nañ comme ni nga ko waxee muy 12 signes yëpp yi nga xam ne liggéey nañ ko, mu ngi fi pare, dañ ko gis ci PC yi, xam naa ñoo ngi koy wane. Sëñ Bara, maanaam dañuy gis ci biir bélier par exemple, bu ma ci jëlee benn muy chien, muy xaj. Xaj ma gis nga am loo ci décortiquer, nga jàpp ni ñu bari bu ñu waxee turu xaj rek dañu jàpp ni xaj daal buñ kuñ ko xasee sax daanaka daal da ngay bëgg a xar suuf si dugg ci xaj. Njariñoo xaj gis naa ma mel da nga ko ciy def.
D'accord. Ndax li tax ma def ko ci, boo xoolee kanaa xamoo ne alxuraan, même alxuraan boo demee da ngay fekk mu tudd ci biir xaj. Xam nga am na mala yu bëri yoo xam ne alxuraan tudd na leen, plus de 28 mala yoo xamante ni alxuraan tudd na leen. Te xaj pourtant bi ko alxuraan di tudd taggin wu rafet la ko jox, ndax ashaabul kahfi, kanaa xamoo ne même ashaabul kahfi xaj boobu àndoon ak ñoom, même turu xaj boobu sax ku ko xam sa kër du lakk, safara du ko lakk, sa doo dee ci ndox, doo dee ci sob. Kon xam nga xaj bu bëri na njëriñ de. Xaj boo xam ne turam rek boo ko xamee doo dee ci ndox, doo dee ci lakk, doo dee ci sob. Li tax ma joxe si xaj nag, xaj dafa am jukko yu nekk ci moom yoo xamante ni doomu aadama bi dañ ko war a roy ci moom. Moo tax ma joxe si jukkoy xaj. Xaj bi ci njëkk du gedd. Xaj yaa koy dóor léegi woo ko mu ñëw. Xaj du gedd. Mosoo gis xaj di bëw boromam. Xaj du gëdd boromam.
Moo tax dañ ne nit ki waroo gëdd sa sang, waaye itam jigéen warta gëdd borom këram. Xaj doo ko mos a dégg mukk muy bëw boromam, déedéet. Beneen bi ci topp ci jeunes yi muy xaj, maanaam patience bi nekk ci xaj. Xaj yaay lekk mu toog di la xaar. Pourtant mënoon naa ñëw dugg siif, mais dalay xaar ba nga pare, loo ko mayu du ko laal. Loolu mooy patience, maanaam mën a muñ. Xaj dafa mën a muñ. Beneen bi ci topp nit ñi war ko war roy mooy xaj du wor. Kon bëri na nit kuy yar xaj ci kër fekk xaj bi moo la tene. Xaj du wor. Li tax xaj du wor? Tey boo dëkkoon ci quartier bii nii, nga tuxoo fi dem beneen quartier, xaj bi du dellusiwaat ci quartier bi nga nekkoon. Moo tax xaj du wor. Waaw, xaj du wor. Beneen bi ci topp, xaj yaa koy yebal na ko demal nga jàppal ma rab bi, mu dem jàpp ko, au lieu que mu mënoon na koo lekk te doo xam ne lekk na ko, mais day jàpp indi ko. Bu ñëwee nga togg ko ba pare, lekk ba pare, door di ko jox yax yi. Mënoon na beneen yoon boo ko yebalee du dem. Beneen bi ci topp mooy xaj, li nit yàlla yi doon ci moom mooy ñàkk a nelaw. Xaj du nelaw. Moo tax jukko jooju nit yàlla yi dañ ko jël ci ñoom pour def ko moom mu nekk jaamu yàlla. Mais nag ñi nga xam ne nekkuñ nitu yàlla, ñoom dañ ko jël def ko mu nekk bànneex ci ñoom. Kon bëri na jukko yoo xamante ni mu ngi ci xaj, yoo xamante ni war nañ ko roy, yu bëree bëri nag.
Sëñ Bara, ñoo ngi tàggatoo, vraiment tàggatoo bu dul tàggatoo, ndax daañ dellu si waat. Yaakaar naa ne wax dëgg yàlla ku toog ak yow du ñu bëgg a doyal ci say jotaay. Macha allah, nga dugg nag ci xolu jaamu yàlla yi, tabarkàlla, nga bëri soppe lool. Sëñ Bara, mboolem ku la xool rek day am ci yow cofeel, ma cee jël ay coup de fil partout dans le monde.
Groupe soppe sëñ Baara bi. Waaw, groupe soppe sëñ Baara moom ñu ngi leen di sant bu baax, ndax gis nañ seen taxawaay bi, gis nañ seen cofeel ci man, gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen cofeel ci man. Wax dëgg yàlla, maa ngi jot tim ñaan yi ak remerciement yi nga xamante ni mu ngi tukkee ci ñoom di ñëw ci man tout le temps. Chaque jour ñi ngi ñaan, chaque jour ñi ngi ñaan, chaque jour ñi ngi ñaan. Fi mu toll nii da ngay gis ne ku ci am anniversaire sax, il faut mu dégg ma pour ma ñaanal ko ci jour bi. Xam nga loolu yaakaar bu rëy la. Ñi ngi ñaan yaakaar boobu yàlla na ko yàlla gën a dëggal. Kenn ku nekk moo xam càkkutéefam, yàlla na ko ko yàlla defal. Yow it tim ñu ngi lay sant bu baax. Ànd bi yàgg na, ànd bi yàgg na. Ànd bu fekkee ne mat na 15 at wala lu ko ëpp, kooku ànd bu yàgg la. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm yow it. Site bii nga xamante ni mooy Jàmm ji Info, sama diggante ak yow moom wax naa la, bu doon ne ci mbër la depuis kii la woon, mbappat la woon. Ñi ngi ñaan yàlla, yàlla na yàlla gën a dëgëral ànd bi, yàlla gën a barkeel say mbir tim. Site bi nga xamante ni mooy jàmm ji nga xam ne suñu site la, yàlla na ko yàlla def mu jur télé, jur journal, jur lépp loo xamante ni rek yokkute lay doon ci yow. Ñu ngi la koy ñaanal. Wa ma salika ala llahi bi asis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Bara Segnane borom Baraxut, waaye itam jërëjëf itam groupe soppe sëriñ Bara Segnane borom Baraxut. Ñu ngi leen di sant bu baax, gis it seen taxawaay ak qualité gi nga xam ni am nañ ko ci kanamu sëriñ bi, sëriñ Bara Segnane borom Baraxut. Moom itam ni ma koy waxee saa su ne, tey spécial li nga xam ni burju bi nga xamante ni ay fiche yi nga xam ne liggéey nañ ko ngir doomu aadama yi. Wax na leen ki tamit du 12 buntu la yi nga xamante ni wax dëgg yàlla tey décortiquer na lépp li nga xam ni tey li doomu aadama nga xamante ni rek lu aaju ci moom ak li nga xam ne war na ko moytandiku, mu nekk li nga xamante ni ay téere yoo xam ne ay pendant des mën nañ wax ay at ak at a ngi nii yoo xam ni waxtaan nañ ci wàllum xam-xam ci wàll wi. Lii yëpp li ko waraloon mooy tëju bi nga xam ne tëju woon ko, tëju na ko, nga xam ni tey bu ko toggee ba noppi, bu ko yekkee, ñëpp xam ni itam ñëpp mën nañ ci war a gis seen bopp. Jërëjëf sëriñ Bara Segnane borom Baraxut, tey wax ci yow du bari ndax mbégte gi nga xam ne tey am nañ ko, di ko santa rek, di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak tey si rek nag yaa defal ko saxat daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi, sa borom bi itam da ko ci defal ndam. Fiche yaa ngi noonu nag ngeen di gis ci PC yi, képp ku ci yittewoo nag, yaakaar naa te ñëpp ci war a am nag, képp koo xam ne moo xam sax nga ñàkk am njaboot, képp kuy doomu aadama rek, dama ne kii war nga cee am. Bu ko defee rek mën nga xam say signe, li nga war a sol, li ngay war a moytandiku, li nga xam ni boo ko defee rek mu nekk protection ci yow, waaye itam boo ko jëlee itam mu nekk yokkute ci yow. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko daal di woo ci 77 617 18 33, 77 617 18 33. Numéro bi itam am na li nga xam ne moo di WhatsApp. Képp koo xam ne rek woo nga ko itam fekk mu jàpp rek, boo ko bàyyilee vocal, incha allah ci kàttanu suñu borom dina la tontu. Ci wàllu présentation bi ak micro bi Mouhamadou Lamine Muntaxa, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Waaye yàlla mi borom jàmm téet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jàmm ji info.net.
Informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.